Tey day li ma am lépp indi na ko Porokhane, waaye kii mu yebal Porokhane nag nga xam ni yow la yaakaar di premier ministre Mohamed Abdoulaye Dionne, baayam yi ak maamam yëpp yaakaar Cheikh Mamadou Bachir, mu juddoo ci biir kër gi. Moom la président de la République yebal si tey mu ñëw ci këram. Président nag dafa xam ni yaay baayam di sëriñam ak yéenam ci Porokhane am na tàmbali waaye amul fu mu yem, moo tax mu jël sa bopp ak sa doom ak sa taalibe yebal ko. Kon président bi moom lépp ñëw na, mi ngi ànd ak ministre Sidiki Kaba, mi ngi nee toog, mi ngi ànd ak ministre Mariama Sarr, mi ngi nii toog, mi ngi ànd ak Birima Mangara ministre, mi ngi nii toog, mi ngi ànd ak Thierno Alassane Sall, mi ngi nii toog, mi ngi àndante ak Aly Ngouille Ndiaye, mi ngi nii toog, mi ngi àndante ak Abdou Latif Coulibaly, mi ngi nii toog, mi ngi àndante ak ki nga xam ni tubaarkàlla mooy Cheikh Mbacké Sakho ak Abdou Aziz Kébé, di sa mbokk di sa doom nekk ak moom jóge Tiwaawoon. Mi ngi àndante ak gouverneur de la région, mi ngi àndante ak préfet bu Nioro, mi ngi àndante ak sous préfet bu Paoskoto ak sous préfet yi fi nekk yëpp, mi ngi àndante ak Malaw du conseil de la République. Kon sëriñ bi, président Macky Sall day li mu am lépp tey xolam ak yéeneem ku gis bii délégation ba pare premier ministre bi yaakaar la di waa kër Cheikh Mamadou Bachir, dana xam ni président li mu am lépp tey indi na ko fii ci Porokhane. Sëriñ bi dina leeral kilifa yi ñëpp ñëw na. Soxna Aïda Mbodj ma nga nee toog, maître Abdoulaye Wade moo ko yónnee jox ko addiyaam ni ko yotal ma ko sëriñ bi. Papa Diop ñëw na fi, ki nga xam ne ki mooy Idrissa Seck moom itam ñëw na fi, parti politique yi yëpp ñëw nañ fi. Kon ñëpp gis nañ leen ñi ngi nii, waaye kii ñëw daal tey sa doom jaa ngi, sa taalibe ngaa ngi, kii mooy yaakaar Cheikh Mamadou Bachir, kii mooy taalibe Sëriñ Tuubaa, baayam yi ak maamam yi yëpp Tuubaa lañ leen denc. Président Macky Sall juubul, ñu jox kàddu gi Cheikh Mamadou Bachir moom Sëriñ Abdou Khadir, ñun ñëpp ñu déglu ko.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi jël nuyoo bu sell bi gën a màgg teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifatu Cheikh Mouhamadou Bassir. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mu di kaddu yu bàyyeekoo ci Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikhul Khadim. Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lu yàgg lool tam ànd ko wér. Banaal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal yoonu murid, suñu borom may ko kàttan ko wér ba mottali ko ci jàmm. Mu yabal ma bërki démb boole ma ak Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo mag ci ak njabootam, ak Serigne Cheikh Bara Abdou Lahad ak mboolem njaboot bi ca kër gi yëpp. Te ku ñëw ci jataay bi ku ne it xam ne sëriñ bi dooñu ko ndaw ci diggam ak Serigne Mouhamadou Mountakha, ndax seen diggante kon moom fu mu teew sax dañuy ñëw noonu rek, waaye moom moo ko fa teewal, ndax mooy jëwriñam di loxoom di léppam ci yoon bi. Mu wax ma ci làmmiñ itam lu ëpp 15 fan ne ma ren jii de yàgg naa ko waaj, waaye dogu woon naa lool ci ne Serigne Mountakha daal ren faw ma demal sama bopp ca màggal ga, màggalu Porokhane, siyaare ko ci bis bi, ndax ñor gum ko ñor, ndax ñoom ñaar seen diggante day lu sori tey lu xóot du lu yàgg itam. Cofeel bu rëy lal ko ci seen diggante ñoom ñaar. Dama ci yéemu lool ci sëriñ bi cër bi mu jox Serigne Mountakha ak nongul gi ko Serigne Mountakha nongul, def ko kilifteef, amatul bëgg amatul bañ. Sëriñ bi itam day faral di seere, wax naa ko fii daaw, ne képp koo xam ne yëkkati nga addiya war koo jox Seexul Xadim, neen boo gisee Serigne Mountakha bu ko fa weesu. Kon loolu ak ab cër mënu ko weesu. Kon la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, la Serigne Souhaïbou Mbacké waxoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké laay fàttaliwaat. Da ko daa yóbbante cant ak i ngërëm ba ci yàgg mu ne ko mëni su ta wax ne de sama bopp ma la gënal, ndax loolu boo ko waxee da doon dëgg, ndax nit boppam du ko gënal, kenn du ko gënal boppam. Waaye nag neexa ñor nga ma lool, waaye seen diggante ñoom ñaar rek looloo ci am.
Sëriñ bi moo mënoon wax ne Sëriñ Mountakha ko gënal boppam, kon loolu lay wax. Te képp ku toog ci jataay bi xam nga ko, kon yàlla na ko yàlla yàggal lool. Jataay bi nag dafa gàtt lool ndax waxtu wi jege na te jataay bi yeex naa tàmbali. Ñi ngi nuyu mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew gépp, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal président de la République ci njiital Mohamed Dionne mi nga xam ne moo jiite mboolem gouvernement bi. Di ko yóbbante nuyoo ak i cant ak i ngërëm ci président de la République. Loolu itam li ko waral mooy cant goo xam ne ci jëf rek lay tëgge, ndax bi màggal gi jub sëriñ bi damaa joxoon ndigal wax ma ne ma naa woo président fàttaliwaat ko màggal gi, xamal ko Poroxaan ni mu demee ci yoonu murid ak ni mu ko ñoree. Moo ci bopp mi tam mu jël ci ay engagement wax ne fas na yéene lu mu ci daa def rek dana ci def lu ko ëpp. Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne nag moom la sëriñ bi tegoon màggal gi ci loxoom, wax na ma ci làmmiñam ne ma naa leen jotali cant ak i ngërëm ngir xam ne ne mboolem liñ ci waroon def def nañ ko ci. Kon sëriñ baa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, dimbale ko ba li nga xam ne yéene na koo jëf ci Sëriñ Touba, yéene koo jëf ci yoonu murid, moom kàttan ko ko mën a defee ci barke Sëriñ Touba. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, kàddu yi néew lañ ci wax ndax fàttali ci nga xam ne moom bis bi tey di soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, moom mi nga xam ne dafa liggéeyal Serigne Touba. Looloo waral Serigne Touba faye ko li mu ko faye. Li mu ko liggéeyal itam yu bare bare la, ndax bokk na ca sëriñ bi daana ko sant di wax ne li jiitu ci li ma liggéeyal de mooy fexe na ba suturaal ma, nëbb sama mbir ba ma agsi fii ma agsi. Ndax moom sëriñ bi ku ne xam na ne ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe ci téere bi, dafa ñëwaale melo woo xam ne du melo doomu aadama, waaye lépp itam soxna si waajal bi ñu ko waajal, looloo waral mu suturaal sëriñ bi ba sëriñ bi agsi fii mu ak mu agsi ci ak njàmbaaram, muy loo xam ne ñëpp ci war a roy, ndax nitu yàlla bu ñu koy fàttaliku li ci ëpp solo mooy jikko yi mën a roy ci moom, mooy ñi bokkaloon sëriñ Mamour Anta Sali, kenn ku ci ne dalaa defoon nu raw koo bokkal ndey ak baay. Saa su xëyee kenn ku ci ne dana fekk la nga war a soq mu soq ko wal ko ba nga xam ne defar rek la ca des, wëlbati ko du yem ci loolu fekkale ci sab néeg nuyu la. Kon loolu jikko la joo xam ne ñëpp war nañ ko roy ci moom. Sàkket wi siiw na ba jëratul dellu si waat. Nekk nañ ca Xuru Mbàkke moom ak soxna Faati Isa Diop mi nga xam ne mooy waajuru borom Daaru Muxti, ñu ànd dem ci liñ daa tuddee teene kàgga, nga xam ne mooy teen yi nga xam ne ndox mi da daa solo. Ñu ànd di duy, ñu yor bagaan yu rëy rëy. Yàlla suñu borom def biñ demee bay root baag bi daanu ci biir teen bi. Fekk na booba ci saahir soxna si sëriñ bi ngi ci ginnaawam, booba bariwul at, waaye sëriñ bi dafa wàcc jël loxoom xëcc ndox mi ba mu jege, ñu génne baag bi, ñu daal di duy. Sëriñ bi nee na nag da ngeen ma suturaal. Soxna Faati Isa Diop bis boobee ci lañ wax ne ci la wax na soxna Jaara ne ko di ko yéem, ndax boobu moom xamagutoon xar baax yu bari yi sëriñ bi àndal, ne ko man kat kii bis naka tey defatuma ko doom, waaye kilifa laa ko def, ab sëriñ laa ko def. Kon moom manis daa wax ne mooy taalibe bu njëkk ci yoon bi. Kon sëriñ bi soxna Jaara jëmm ju tedd la joo xam ne lii ko Sëriñ Tuubaa fayee war naa tax ñëpp xam dara jaay ko cëram. Waaye itam mu ngi sa ñàkk fàttaliku Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne lépp lu ci nit jariñoo kat moo ko def, ndax la jëkk sëriñ bi du ko fi yebal demoon na ba màndargay barab yi ñu bari xamatuñ ko, lu dul ñu néew ñi dëkk ci wet gi nga xam ne daana leen jaaxal lool. Waxtu guddi daanañ seen lu mel ne ak leer bu bàyyi ko ci asamaan ba agsi ci barab bi. Ginnaaw bi la leen Sëriñ Tuubaa door a xamal fi mu doon.
Mu yebal fi Cheikh Mouhamadou Bassir, mu ñëw fi fekk dara nekku fi, mu sanc ko, defar dëkk bi, woote màggal gi ba bis bi agsi fi tey. Bi mu fi bàyyi ko itam, doomam ju baax ji Cheikh Moustapha Bassir mi nga xam ne Cheikh Abdou Khadre daana ko seeral ne moom de bokk ci ñi nga xam day amul taalibe ci biir lu nekk te bu génnee ci biti du ko am. Mu taxaw ca taxawaay bu ma sëkk boo xam ne mboolem lu ñu war a def ci dëkk bi def na ko ba Poroxaan tey mel na Tuubaa. Kon Yàlla suñu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem. Bàyyi fi itam jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga Serigne Touba wala ngay ab jullit, boo gisee jëmmam rek da nga xam ne nitu Yàlla ngi koo xam ne ku ñàkk soxla ci àdduna. Waxtu way jëflanteeg moom la lay gën a yéem mooy woyof gi, la lay gën a yéem ci mooy bëgg gi Serigne Touba, la lay gën a yéem ci moom mooy nangu kilifteef ak cër bi ko Yàlla jox. Waaye loolu itam nag moo ko may jural ko, waxuma taalibe Serigne Touba yi, waaye képp koo xam ne ab jullit nga te bëgg lu baax, boo gisee jëmmam rek da nga xam nitu Yàlla dëgg ngi. Wa min shahaadati fata xiifu xasad alla yaruddahu fuaadu si rasad. Kon ngir bañ a guddal, ñi ngi jeexale foofu kàddu yi di ñaan ci daraje soxna si tedd si nga xam ne bis bi moom lañ koy defal. Képp koo xam ne teew nga fa rek suñu borom faj say aajo ci barke Serigne Touba, yàggal fi sëriñ bi, yàggal fi Cheikh Sidi Moussa, ñu yàgg ànd liggéeyu Serigne Touba bi ba fañ ko bëgg yóbbu ñu àgg fa. Waaye itam di ñaanal Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne fépp fu dëkk bi ak gat moo ko fa àggale, wóotu ci njabootu Serigne Touba gépp, muy cër itam boo xam ne Serigne Touba ko jox, mooy tam suñ borom dolli ay leeram taas ci barkeem. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim. Asalaamu aleykum Sëriñ Mouhamadou Mountakha, jëwriñu Cheikh Sidi Matar, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg te wér. Yow mi nga xam ne tey ci kàttanu suñu boroom yaa nekk ci boppu kër Sëriñ Bassirou Mbacké, suñu sëriñ. Tey président Macky Sall, président de la République du Sénégal, daf ñu yónni fii ci yow ci Poroxaan, ne ñu bu ñu ñëwee ne ñu jël nuyoo bi gën a tedd, nuyoo bi gën a sell, teg ko ci sa loxo, di la ñaan nga teg ko ci loxo waajuram di sëriñam Cheikh Sidi Matar, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg te wér. Teg ko it ci loxo njabootu Sëriñ Touba yépp di Xaadimu Rasul. Neewoon na it bu ñu ñëwee, bu ñu jëlee nuyoo bi gën a sell teg ko ci sa loxo, nañu ñëwit nuyul ko xaritam di soppeem di sa rakk di sa xarit Cheikh Bass Abdou Khadre, di porte-parole xalif général kullu murit, mi nga xam ne moom la Cheikh Sidi Matar booleel pour ñuy diisoo ci mbiru réew mi ak mbiru yoon wi. Mu ne ñu nañ ko seedeel fii ne booba ba léegi bi ko sëñ Touba sëñ Cheikh Sidi Matar booleeg moom ba léegi mësuñoo toog ba moom mu xam soxla Cheikh Bass. Yitte Cheikh Bass ci moom toujours mooy yitte yoon wi, di yitte réew mi. Léegi nag président nee nañu it fonk bis bi ak xam bi mu xam ci tolluwaayu soxna Maam Jaara Buso ci diine ji moo tax mu jël délégation bi nga xam ne Waaw, lim nañ ko léegi, di délégation bu takku, mu ne ma naa ko jiite, ñu ñëw toog ci sa wet, mu feddali cofeel, feddali yëg, feddali yaakaar bu mu am ci yow, sëñ Muntaxa, sëñ Mamadou Muntaxa, ngir it jàpp bi nga ko jàpp te réew mi yëpp yëg ko te xam ko. Loolu président rëy na lool ci moom. Nee na it balaa yàgg, incha Allah, fas na ñëw fii ci Poroxaan ngir sumb liggéey fii ci Poroxaan bi nga xam ne moom la sumb ci capitale religieuse yi nga xam ne yépp dañoo am doole ci réew mi, mu boole ci Poroxaan. Ñun gouvernement am nee na nañ ko saytu lépp loo xam ne jëm na ci courant, jëm ci hydraulique, jëm ci jëmtuwaay pour maam jaare yi fi nekk, jëm ci santé, jëm ci éducation. Ñu defaral ko plan, tënk ko lu mu gën a gaaw, mu ñëw diisoo ko ak yow, taxaw réaliser ko fii ci Poroxaan, incha Allah. Gannaaw ba nag, sëñ bi, bi ma waxee yóbbante président, sa taalibe, sa jarbaat, sa doom bi ma doon bëgg, maa ngi lay nuyu. Ñépp xam nañu ni ma demee ci kër gi. Bàyyi sama bàyyi Samba Ndaw Jon nekkoon ca Kajoor, ci njëkk a jébbalu ci sëñ Basiru la bokk. Sama nijaay lenqe, yow mi yaa ko jox Cheikhul Khadim, denc ko bu du jàmm. Samay rak ñu topp ci man, nga jël sa rak sëñ Abdou Hakim, moo leen ñaanal, jox leen Cheikhul Khadim, ñu denc leen Touba. Ñun nii yàlla na yeex, Touba la ñuy mujj. Cheikh Sow sama nijaay bërki démb yaa ko jox Cheikhul Khadim, yoo lañ yaakaar suñu famille yëpp. Nga dénk ma sa doom, ma jéblu ci moom, sëñ Ahma Mbacke, maa ngi koy nuyu, doomu sëñ Moustapha Bassirou, yàgg na. Président nag bu jëlee ndombo tànk bu rëy bi mu jël dénk ma ko, yow mii la ko defal, defal ko Cheikhul Khadim, sëñ Touba suñu yaakaar. Moo tax ma doon ñaan képp koo xam ne yaa ngi wuyoo sëñ Basiru, di wuyoo sëñ Touba, te nga xam ne président man ba may dénk li ma dénk mu yow la ko defal. Ñoo ñëpp ñu ñaanal président, jàppale ko ci liggéey bi ba yéeneem ci réew mi. Xam naa ci dara, gunge naa ko fii, ma nekk directeur de cabinet, mu nekk premier ministre. Defe naa mooy Macky Sall mooy premier ministre bi njëkk ñëw Porokhane. Keroog sëñ Moustapha Bassirou moo ko teeru, nga toog ci wetam. Ñoo ngi donc sàkku ñaan, nga ñaanal ko, ñaanal réew mi, ndax sëñ Touba continuer di aar réew mi ba li xew ci dëkk yu ñu jege Maaleeg fu ne du fi agsi mukk, ci kàttanu suñu borom, ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Mbacké. Loolu mooy li ma bëggoon a wax, di fàttali boo mayee rek délégation bi lim nañ ko sànq, ministre yi ma àndal yépp, ma bëggoon ci ak gouverneur Lamine Sagna, ma bëggoon it wax ne doom ci kër gi, ambassadeur Abdou Samad Mbacké, ñoo ànd, président def ko ambassadeur ci wetam. Maguette Seye nga xam ne ñoo bokk sëriñ di taalibe, ñoo ànd, moom mooy ambassadeur conseil diplomatique bu président. Defe naa loolu laa ci bëggoon a yokk, di dellu si di sàkku ñaan pour réew mi. Loolu la ñu président yónni woon, moom Macky Sall, di ñaanit nga ñaanal ko ni ko sa mag di ñaanale, ni ko sa mag tege ci wetam di Cheikh Sidi Matar, yàlla na fi yàgg te wér.
Mbooloo mi ñu fi nekk ñëpp, sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu. Ne mi ngi jiital ci nuyoo bi. Ne rakkam yu baax yi di sëriñ Bachiru Mbakke moom sëñ Fallu ak rakkam ji sëriñ Bachiru Mbakke mu Cheikh Abdoul Khadir ak sëriñ Moustapha Mbakke mu Cheikh Abdoul Ahad.
Nangul nuyoo ñoom ñaar ñoom sëñ Moustapha mooy wax daa gëggul. Waaw, day
Courant bi ñëw na. Mbooloo mi ñu déglu, léegi courant bi ñëw na. Courant bi mënut a dem fenn, ñëw rek lay def.
Nuyoo bi ñoo ngi ciy jiital sama rakk yu baax yi teewal fi Cheikh Sidi Muxtaar, mu Sëriñ Moustapha ak Cheikh Ahmad Bachir, di nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu fi nekk ak ñoom. Te sëriñ bi rek tax leen a jóg. Li ma ci war a xam moom, li ci jiitu woon te ñu war koo wax, Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ko, wax na lépp, moo ci dolli dara. Nam ko war a waxee, nañ ko war a waxee, Cheikh Bass wax na ko, kon loolu du ma ci dolli dara. Li ma ci dolli rek moo di cant ak soññ ak ñaan. Cant gi, Cheikh Sidi Muxtaar moom du ñu xam nan koy sante, ndax dama koy wax ne ko sa yéene ci man defar na ma sama tey ak sama ëllëg, waaye yëmu ca. Bépp xeetu teraanga wu ñu teral doomu aadama, man maa wax ne defal na ma ko. Kon kooku mënu ma koo sant. Xanaa ginnaaw moo fi nekkee sëriñ bi, ma gën a jox sama lépp Sëriñ Tuubaa, ne fi wetam di gën waxtu bu ne may yeesal sama jaayante, sama diggante sëriñ bi ci wetam. Loolu rek laa koy xoole, noonu rek laay fas yéene nekk ak moom ci wetam, moom rek lay déglu. Di sant njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom itam ñi ngi fi, te sëriñ bi rek nekk ci ñoom, sëriñ bi rek nekk ci ñoom, moo waral barab bi ñore leen nii mu leen ñore. Te it xam nañ ne waa kër Cheikh Amadou Bachir ñi fi nekk dañ fee nekk, nekkal leen fi, wuutu leen ci taxawaay bi. Waaye ñoom xam nañ ne noo ko bokk, ñun it xam nañ ne ñoom a ko bokk. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax, di ñaan sunu Borom gën leen a sàmm te gën leen fee bàyyi, gën leen a kàttanal ba kenn ku ne la nga liggéeyal, la nga yéene ci liggéeyal ko sa maam, sunu Borom defal la ko sa yéene àgg ca. Ñu ngi leen ko ñaanal bu baax a baax a baax. Dama waxoon ne sant rek laa ciy dolli ak soññi. Cant gi itam dëgg la, Cheikh Bass wax na lépp ni ma ko waxee, waaye bu Mouhamed mi toogee demee nii mu demee ci man, deme ko ci kër Sëñ Bassirou, président yi yónni ko, xam na ne lu nuy neex lay doon, yebal ko mu ñëw fii ci bërëb bi, ndax moom noonu ci yem. Xam nañ ne ci pàggute fi la juddu, ndax maamam moo ñëwoon ci Cheikh Mouhamadou Bachir, jébbal ko léppam, jébbal ko njabootam, ba moom mi ci loolu la juddu. Kon Ni ko sëñ suñu Bass waxee rek ci président, ñii ñëpp dégg ngeen seere suñ ko seere, ànd nañ ci, ndax lu mu seere rek noo nga ci biir. Kon ni ma ko waxee dégg ngeen ko, loolu rek buñ doon wax it loolu rek la ñuy waxaat. Noo ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi. Dégg na ni ko Mouhamed waxee itam, yéene jim am ci moom, jim am ci président, ak ndax cër bi mu ko cëral ak doyloo bi, dégg ngeen ni mu ko waxee, dafa bëgg ñun ñëpp ñu ñaanal président, Yàlla kattanal ko ba mën a àggale yéeneem, lim bëgg ci réew mi, mu àggale ko na mu ko bëggee. Loolu Cheikh Bass waxoon na ko ba noppi, jërul sax ma di ci waxaat yenn benn baat. Kon Mouhamed, alhamdulilah rabbil alamin, suñu xol sedd na bu baax. Ñu ngi ak ñi nga àndal, kilifa yu baax yi nga àndal, ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Xam nañ ne ñëw nañ fi, waaye ndigal leen fi andi, waaye xam nañ ne xam nañ seen yéene, xam nañ ne ñoo ma ko bokk. Xam nañ ne am nañ yéene ji, am nañ pastéef bi, ndax yaakaar yaakaar la rek. Te xam nañ ne ni ñu yaakaaree soxna si, noonu lañ yaakaaree soxna si. Kon nag bu la président yebalee nga demee nii nga demee ci kër gi, boole la ak ñoom ñi nga ànd ak ñoom ñëw, loolu dana dolli suñu mbégte mu rëy la ci noonu. Suñu cant la, suñu ngërëm la, suñu xol bu sedd la, suñu xel mu dal la. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Ni ma ko waxee woon rek, waxi Seex Bass ji, bëgguma cee dolli dara, ndax dara mënu cee dolli. Dama waxoon ne sant ak soññe, cant gi moom mooy li nu weesu, li ci amoon solo lépp Seex Bass wax na ko. Kàddu yi ma ci def it, yi ma ci dolli itam, ci biir waxam laa ko dugal. La ca des nag kon mooy nu soññ suñu bopp rek. Nañ góorgóorlu bu baax, soññ suñu bopp, te xam ne kenn ku ne ci nun bëggoo kenn gën la, te ngëneel nag ci Yàlla lay jóge, ci ngërëmal Yàlla lay jóge. Doomu aadama warut a jombale dara boppam ci lu baax. Kon nun ñëpp war nañu jógaat, gën a xam fi jamono toll, gën a xam it nun fi nu toll suñu diggante suñu borom. Nu soññe suñu bopp. Suñu borom moom du liggéey kenn ëllëg. Comme na ma fay du la liggéey ëllëg. Gis ngeen Cheikhul Khadim a ngi fii. Tur bi rek doy na. Ku ne xam ne mën na cee déggee diggam ak borom. Bu ñu nee Cheikhul Khadim rek, il faut que nga yëg diggam ak borom. Te loolu rek ci moo ci am solo. Soxna su baax su sell su tedd sii nekk fii, doy na firnde ci bëgg lu baax, di sàkku lu baax, te muy dëgg ci yow, te di ko sàkku ci suñu borom. Moom muy def di dindi, te dara ump ko. Kon ñi am lu baax ba noppi, sëriñ bi am na la mu am ci boromam, soxna si am na li mu am ci moom boromam ba noppi. Te ñoom ñëpp li nu bëgg ci noonu mooy tegu ci yoonu Yàlla rek. Doonu yàqal dara suñ ci lu àdduna. Dana koy lewalal, defaral nu ko ban mën koo jariñoo ba dem ëllëg ka nga xam ne fa la njariñ la nekk, fa la texe ga nekk, fa la ngëneel ya nekk, fa la xéewal ya nekk. Àjjana sax, nit Yàlla ñi, ñi xam Yàlla dëgg, taxu leen a jóg, ñoom ngërëmal Yàlla moo leen tax a jóg. Kon nañ sonn suñu bopp bu baax. Lu nu naqari ci àdduna, noo ko def suñu bopp. Àdduna lay wax, lu nu ci naqari rek noo ko def suñu bopp.
Da ngeen fi xam, waxuma la sax bu fekkoonte ne jàmm dafa amoon, jàmm bu fekkoonte ne jàmm moo amoon dajoon àdduna bépp, am na yàqute gu nekk ci sunu biir goo xam ne moo gën a bon ay kënu, moo ëpp ay kënu, moo ëpp ay bombardé. Bon gi nekk ci ñun moo yées lépp. Bomb yi ñoo tane. Bomb yi faagaagal nit ñi moo tane yàqute gi nga xam ne mi ngi ci ñun. Te it suñu Borom dafa wax ne dafa teral doomu aadama. Doomu aadama kon war naa xam boppam. Waaye doyadi ak càggante ak ñàkk xam, loolu rekk nu jàpp. Waaye kenn ku ci ñun lu baax dong nga bëgg. Bu caaxaan ne dëgg des, bëggatoo dara lu baax. Ginnaaw noonu la demee nag, da nga koy bëgg te nangu ko wut te xam fa nga koy mën a jëlee. Suñu Borom rek mooy borom lépp. Mooy def, mooy dindi. Moo moom lépp, ngëneel yëpp, te du jeexal dara. Waaye umpalewul dara, tëlewul dara. Nanu góorgóorlu bu baax suñu diggante suñu Borom. Ñun ñépp a ci yem, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Kenn ku ne la ko jig mooy na jëkk a jëm ci Boromam. Ah, du ko yàqal, suñu moom may na li mu may ba noppi.
Waaw, waaw.
Teraanga ñaa ngi fi, sañ nañoo sol mbubb, sañ nañoo denc, sañ nañoo lekk lu neex.
Dëgg la.
Waaye nag ci kaw nu xam ne loolu lépp ngëneel suñu Borom rek la, dañu ko dimbalee rek. Waaye li ñu amal njëriñ mooy lu jëm ci moom. Nañu góorgóorlu bu baax, gën a góorgóorlu ci yoon, tegu ci yoonu njub. Njuba am solo, njuba am njëriñ. Niñ ko di xalaate rek, li gën lépp ci doomu aadama yi, suñu Borom may na leen njub, waaye njubu aada rek la. Loo fi gis ci jeexiti àdduna, muy xeeti teraanga, muy xeeti kiimaan, xeeti yooyu yëpp, ci njub lañ ko amee, ci njub lañ ko defee, waaye njubu aada rek la. Njubu sama Borom bokku ci. Njubu sama Borom moom mooy gëm Yàlla, di ko jéem a xam waxtu wu nekk, di jéem a nekk ci loo xam ne moom la gërëm, di jéem a daw loo xam ne moom la bañ. Loolu mooy njubu Yàlla. Alxuraan a ngi fi, ndigal yeeg tere yaa ngi fi. Ñun ñëpp, kenn ku ne loo sàggan sàggan ak boo fekk dañoo bokk nekkoon ci sàggante itam, lépp suñu Borom noppi na ci. Ku bëgg a xam, mën ngaa xam. Boo mënta jàng it, boo ko laajee ñu wax la. Nanu góorgóorlu ci xam suñu bopp, xam suñu diggante suñu Borom. Lii dëgg-dëgg, xéewal yi àdduna yii ngeen defe ne xéewal la, du dara. Du dara ci li ñu bëgg. Ndax li ñu bëgg mooy texe. Ñun ñëpp texe lañ bëgg. Mucc tey ëllëg. Loolu nag dara yi àdduna du ko maye. Jublu saa Borom, suñu Borom rek koy maye. Di ko jéem a xam, gannaaw ba nga ko gëmee, di jéem a nekk ci lu ko neex, di jéem a daw la ko naqari, ku ca sax dàkk, suñu Borom du liggéey ëllëg, texe gi fii nga koy tàmbali yéegi ci sa bopp, boo tegee ci yoon ba. Waxuma la ëllëg kan jëm nag, nga xam ne fa la lépp nekk. Am na waxtaan mu Cheikh Abdou Lahad am ci ñun ñaar rek, mu tënk ko. Ndax ma ne wërsëg moom ñëwu fi. Wërsëg ñëwu fi, ma ngaa jëm. Loolu moo ma ko wax, Sëñ Abdou Lahad moo ko wax. Loolu nag ma des cee déggee ne mu ne ma ba tax teewul mu misaal ko sax. Mu ne ma ab dërëm moo fi ñëw, ab dërëm moo ñëw ci àdduna, wërsëg ñëw fi, ma nga àjjana. Ab dërëm moo fi ñëw, mu ne ma dërëm nag, dërëm bi ñeenti fi ak tànk yëpp Rasulullaay ko moom, tànk bi la ñëpp bokk, banque yeeg alal yeeg lépp mi ngi ci tànk bi. Or bi nekk ci Doj yi, jamaa bi ci nekk yépp. Kon loolu lépp ci tànk bi rek la bokk.
Lépp.
Wërsëg ñëw fi ma nga àjjana. Waaye nan xam suñu bopp. Wa laqad karramnaa banii aadama la suñu borom wax, moo ko wax. Te na mu ko waxee na la ko defee. Waaye nag bu nu góorgóorluwul, teraanga ju réy jooju ci sunu càggante mën na noo won gannaaw sunu borom. Teraanga jooju di ruus ba jeex tàkk. Ñàkk a dese dara ga mooy jàmm jëm. Waaye safaraa nga fa di nége, mbugal yépp nga fa di nége. Kon nañ góorgóorlu xam suñu bopp. Dañoo bind ci teraanga, buñ ko yàq. Li koy defar nag mooy jëm ci Yàlla rek. Nañu góorgóorlu ci njub suñu diggante, góorgóorlu ci njub suñu diggante suñu borom. Góorgóorlu ci suñu diine, buñ ko kafe, buñ ko caaxaane. Ku xamul da ngay laaj wala nga dem jàngi. Dara lay amut. Ku bëgg a xam sa diine mën nga ko xam. Boo ko xamee nga di ko jëfe. Te def ndigal rek tax nga di ko def. Yàlla rek tax nga di ko def. Nan fonk suñu diine. Waaw, ki nga xam, ki feru ji ak ki jàng ba jeexal, ñépp fonk, nan fonk suñu diine rek. Moom rek moo nu jikk. Leneen jigunu. Leneen jigunu. Ko joxoon àdduna ci biiram itam, amul la benn njëriñ, Yàlla jox la boppam. Gindiwu la dara, li nga ko yor doo loo yàgg-yàgg, li fi la nga ko fi yor it du tax nga am jàmm. Du tax nga am jàmm ba mu yàgg yàgg rek nga dee wàcc ko fi. Loolu amul, loolu amul solo, amul solo te dund yàggul. Waaw, maa ngi jégalu, waaye li am rek laa wax. Dama leen ko yéene rek. Li ma yéene sama bopp rek laa leen yéene. Waxuma laa yéen ñii toog, njaboot Sëñ Tuubaa gii toog, ak yéen ñii fi nekkal réew mi. Dama leen ko yéene rek, waaye nii rek la mbir mi demee. Nanu góorgóorlu, waaye mën naa nekk, mën naa nekk. Du tee nu ne ci dem ci bureau yi, du tee nu jëm ci àll bi di bay, du tee nu sàmmi. Waaye lu mu mën a doon, lu mu mën a doon, nañ ko booleeg nag jublu ci Yàlla. Jublu ci Yàlla ci xol lañ koy defee ak xel. Waaw. Sa xel nii, loo ci mën a gis, bu ci gis mukk lu la amal njëriñ lu dul gis Yàlla. Sa xol bii, loo ci mën a bëgg ak lu mu mën a doon, bu ko doyloo mukk, na xol bi bëgg Yàlla rek. Bu loolu xasee am nag, teraanga ji suñu borom moo nu ko defal. Mën na noonu sol mbubb yu nu neex, mën na noo am oto yu nu neex, mën na noo nekk ci kër yu nu neex, soxna yu baax yu nu neex, loolu lépp suñu borom may na lu ma gën a leen yombalal nañu ko. Waaye nag bu mu tax ñu fàtte ko nag. Loolu dañu ko war a jàppe ndimbal, dañoo ko gàttandoo, dimbalee nu ko ci ngëneelam ak yërmandeem, yërmandeem du jeex. Kon dañu ko war a xamee noonu, di ko sant, di ko jaamu sunu kem kàttan. Soxna su sell si tëdd fii. Xanaa fanweeri at yee bu dara tegu na yaa sëñ Ba.
Waaw, waaw.
Fanweeri at la fi am.
Fanweeri at.
Moom la fi am. Te gis ngeen cër bii ko suñu borom defal. Da koo jëf kepp.
Donc.
Suñu borom maandu la. Du jeng ci benn jaamam. Du jeng ci benn jaamam. Suñu borom da koo jëf. Suñu borom nag payam day ëpp. Ndax lim nu may, boo yéenee lu baax te defoo ko, mu defal la ko aw yiw. Boo yéenee lu bon te defoo ko, mu defal la ko aw yiw. Boo defee benn yiw, mu tàmbalee la ko faye yiw benn bu ne, 10 yiw la la koy faye. Te Alxuraan andi na mën nga def benn yiw, mu defal la ko 700 yiw. Te yemul foofu, mën nga def benn yiw, mu defal la ko ay junni ci yiw. Yombal na noonu, wax dëgg Yàlla. Yombal na noonu liggéey bi de. Buñ dee ay jaamam di mu sant di ko jaamu itam day li mu fàggul jaam yooyu, xel mënu ko daj ci xéewal, ci teraanga. Li ci am solo rek mooy ji loolu wax, nañ jub, nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu, nañ jub ngir Yàlla, nañ fonk suñu diine di ko jëfee ngir Yàlla.
Nu xam nag Sëriñ Tuubaa. Waaw, nu xam sëriñ bi. Sëriñ bi, biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis, ci boroom rek la nekk. Boole ko dara, raxu dara raxu ci. Sëñ Moussa Xaas dina am na woy muy wax ne jublu ci Yàlla ne njanaaw, waaye sëñ bi weesu na foofu. Sëñ Moussa Ka wax loolu.
Dëgg la.
Ca woy ba, jublu ci Yàlla ne njanaaw, waaye sëñ bi weesu na foofu. Kon nan xam sëriñ bi kat mooy sëriñ bi. Waaye sëriñ bi kat luñ ko xam, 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 mooy xam Yàlla rek. Buñ ko bëggee xam, nan dellu, nan jéem a xam Yàlla rek. Buñ jéemee xam Yàlla rek, buñ ko xamee rek, xam sëñ bi. Waaye mënees la umpale Yàlla ba noppi di xamante sëñ bi. Waaw, sëñ bi nag, yërmande ju suñu borom am. Dañoo wax ne yërmande 100, bu doon 100 la, benn bi képp la suñu borom séddale bindéef yi ñu di ci yërmande. Benn bi képp, 99 yi yëpp mi nga mu téye ba ko yërëme jaamam ñi.
La ilaha illallah.
Kon wax dëgg Yàlla doyadi, noonu ndax nattu ci doyadi rek, waaye waroon nañ ko mën a gën a teel a xam, waroon nañ mën a gën a jëm, teel a jëm ci moom, waroon nañ ko mën a bàyyi suñu lépp. Sëñ bi mooy exemple, mooy exemple bi. Sëñ bi mooy exemple bi. Dana di wax ne sëñ bi ñeewul kenn ci boroomam, dafa wéy ci ndigal nag. Dafa jëm ci boroomam, boroomam di joxoñ ko yonent bi, mu dem ci yonent bi, ba yonent bi delloo ko boroomam. Barki démb rek wax naa baatu bu rëy. Dama ne sëriñ bi soññ na ñu baax ñëpp. Ñu baax ñëpp. Sëñ bi soññ na leen ci seen borom. Wax naa ko ba noppi.
Dëgg la. Dëgg la.
Man loolu laa xam, loolu laa gëm, loolu laa jàpp, te mooy dëgg. Ndax loolu lépp sëñ bi, lépp, lépp, lépp dafa jeex, dafa dem, dafa xam boroom, dem ci moom ba jeex tàkk. Waaw, loolu moo tax suñu borom nag ak payam bi yëpp, moo tax mu fayee ko ni mu ko fayee. Tey jii ak ëllëg kanu jëm, lu ci bari ëllëg lay feeñ. Kon noonu rek la. Nanu jub, góorgóorlu ci njub. Gone yeeg ñëpp na ngeen ko dégg. Nan góorgóorlu ci njub, moo nu jig. Nan góorgóorlu ci xam suñu diine, fonk ko. Nan góorgóorlu ci taalibe. Ndax ci leen mën a sant Sëriñ Tuubaa ci li mu defal. Nan góorgóorlu ci njub, nan góorgóorlu ci fonk suñu diine, nan góorgóorlu fonk suñu taalibe. Loolu jëf ya ciy juddu, te njub gi li nga ci def lépp Yàlla na Yàlla tax nga di ko def. Yooyu ci jóge nag, bu suñ borom fayee rek mu ëpp. Benn jullit bu ne, buñ la waxee la ko suñ borom di jox ci àjjana rek, ay kër yoo xam ne ay kilomètres yu bare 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 lay doon, yoo xam ne mën koo def ci biir kër gi. Loolu na ngeen ma jéggal, jublu ma ci dara, loolu bëgg nu tegu ci yoon wa rek. Dama yéene naa ko ñëpp. Te ni ma ko bëggale sama bopp, ni laa ko bëggale ñëpp. Waaye nag noo ngi ñaan, noo ngi ñaan sunu borom mi def di dindi. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim.
Jërëjëf.
Noo ngi koy ñaan yërmande.
Jërëjëf.
Biir ak biti, tey ak ëllëg. Waaye noo ngi koy ñaan, nanu gën a gindi, nanu gindi, nanu gindi ci lislaam, gindi ci Sëriñ Tuubaa, gindi ci lépp lu baax, te may nu kattan nag gun mën a dawee lu bon. Loolu maa ngi koy ñaan, nañ ko bokk ñaan ñun ñëpp.
Lépp baax na, jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf Mbacke.
Waaye du dara lu Yéene ji rek la.
baax na wallaay, wallaay, wallaay. Jërëjëf, wallaay Mbacke, baax na de. Jërëjëf Mbacke.
Waaye noo ngi ñaan.
Doyal nañu sëkk.
Suñu borom may nu mucc tey ak ëllëg. Mën na ko may te du ko wàññi dara, te dara du ko ci fekk. Suñu borom may nu, defar nu tey ak ëllëg. Yomb na ko lool, waaye buñ ko, bala mën na koo jox, dañ ko bëgg, dañ ko gëm, bëgg ko, wut ko. Mu yomb la cees lépp mu yomb la
Jërëjëf Mbacke.
Kon nanu góorgóorlu bu baax, maa ngi jégalu. Gannaaw ba loolu itam, waaw, ñaan gi moom mbokk yu baax yi, ñëw Sëñ Tuubaa gi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaan boobu foofu.
Ñëpp ci biir.
Foofu la ñuy des nag mooy, yaakaar naa loolu Mamadou dana ko neex ñaan ci barki Sëñ Tuubaa, Yàlla dolli xéewal ci réew mi. Yàlla gën a sàmm réew mi. Mën nañoo am yaakaar, gën a am yaakaar sax, ndax xew-xew yi bari na lool, te la ci gën a yées ñoo ngi ciy muccandi. Kon mën nañoo am yaakaar. Yal na Yàlla gën a sotti xéewal ci réew mi. Yal na suñu Boroom gën a sàmm réew mi. Yéen ñi ko jiite, président bi ko jiite, ngeen ànd ceeg moom, bëgg réew mi jëm kanam. Yal na Yàlla wéral, kàttan na leen ba ngeen àggale seen yéene ci réew mi. Waaw, Yàlla moom lépp moom mooy def, mooy dindi. Waaye nag lu waay def, mu defaral la ko ba mu jekk, mu dolli la ko ba mu doy, mu delloo la ko. Moom dara amul ko njariñ. Ñun ñëpp maasoon di ko jaamu itam amul ko benn njariñ.
Jërëjëf Mbacké.
Bu ñëpp maasoon di ko moy it, wàññi duñ ko wàññi dara. Kon jëm ci moom rek moo am solo. Waaw. Yal na nu Yàlla gën a gindi ci boppam, gën noo gindi ci Serigne Touba, gën noo gindi ci lépp lu baax. Te gàttal nu ci ak ndimbal, nanu boole ndimbalam, ndax doye dig doomu aadama. Noo ngi ñaan suñu Borom gàttandu nu ak ndimbal.
Amiin. Jërëjëf Mbacké.
Loolu rek la.
Xol yi sedd na. Xol yi sedd na.
Mën nañ fee fanaan yan.
Waaw, du jeex. Xol yi sedd na. Du jeex. Xam nga ñaan nga yàgg rek ci wér. Yàlla bàyyi la Cheikh Sidil Makhtar. Premier ministre, sa mbokk yebal si na fi ndaw, moom itam Aminata Tall. Moom itam yónnee na fi démb délégation bu am solo. Ñu ñëw ci sëriñ bi, jàppale ko président de la République Macky Sall. Kon na ñëpp tàllal. Mbacké, xol yi sedd na. Tey ku dem am nga loo yóbbu.